Ngeen jëf mbokku téléspectateur yi nga xam ni yéen a ngi bàyyi xel saa su ne ci Jàmm ji Info. Tey nag ñu ngi ñëw ci milieu sport. Milieu sport bu ñu ko waxee nag tey, yaakaar naa duñu leen présenté ki ñu jàkkaar lool. Tey ñu fekk ko fi nag tôt le matin, mu nekk nag di yëngal yaram bi, ndax li ko waral mooy dafa am li nga xamante ni moo di combat bi nga xamante ni moo di 5 tonnes di mbëru Jàmm ji Info. Waa jaay laax muy daje boo xam ne bu nar a doy waar lool. Mu mel ne nag mu ngi waajal li nga xamante ni moo di face to face bi nga xamante ni mooy open press bi nga xam ne sax laay wax le 1er décembre. Xam naa ni loolu dañ ci gën a sori waxtaan ci. Nag ñu ngi fii nga xamante ni rek moo di Sam Fitness, moom la ñu fekk fi tey ki nga xamante rek moo di 5 tonnes, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci préparation bi ak li aju lépp ci wàllum làmb. 5 tonnes, ñu ngi lay nuyu.
Sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax mention spéciale pour dof yi ñuy béggee yëpp, 100% dof bi. Di wax 5 tonnes moom benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpitalu Ndaamaatu, 23h30. Ceci faire di présenté woo loolu quoi. Di bëggee dof yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes ak waa àdduna ak ñi may ñaanal, ñi nga xam ne xaw ma leen daal. Ñëpp daal, képp koo xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes dof bi rek, maa ngi lay ñaanal daal, di la ziyaare.
Jaajëf 5 tonnes. Boo demee sax ba nuyu mention spéciale pour dof yi, kon dafa mel ni nag sama laaj sax foofu laay brastikoo rek dugg, muy li nga xamante ni def nga ko fi nga xam ne mooy rond point Sandaga. 5 tonnes, lan moo waral li ni mel? Nga mel ni kenn xamul ni buzz nga bëggoon, ndax daanaka loolu wër na réseaux sociaux yi. Nga ñël jël sa njaq, jël sa sangaay, mystiquement nga taxaw biir Sandaga ci dëgg bëccëg ndar kamb di ko sangoo. 5 tonnes, lu waral li ni mel?
Waaw, on d'abord question bi da nga koo dagg sax. Ci mention spéciale pour dof yi ci lañ nekkoon. Di wax 5 tonnes moom dof la, ñun dañoo judd rek indaale forme dof.
Ah bon?
Et puis bi ñu xaw a xamee tuuti, dañoo xamal nañu imam bi ñu tuddoon benn dof bu nekkoon foofu, ñu xamal nañu moom la quoi, dafa perte réseau.
Ah.
Yee, léegi si kaw loolu noonu tamit, madame Aïssa bi nga xam ne moo ñu doon traité bañ maag ba toll, mu xamal nañ ñun dañoo judd rek indaale forme dof, planqué wu quoi, def nii. Est-ce que comprendre fi ma la waxee?
Waaw.
Bi mu ñu xamalee loolu noonu nag, après ñun ñu dem ba xàmmee bëgg làmb, kon ñu ne pourquoi ça ñun waruñoo mën a dikk boot rapport dof yi. Man 5 tonnes laa tudd, mais ñu bari.
Pale, est-ce que xam nga li mu représenté ci réew? Nga ne da ngay lay bàyyil nga dem ba foofu di jël say sangaay di ko fa sangu. Mais 5 tonnes, loolu am na loo xam ne xel nangu ko.
Xel de.
Parce que maa ngi dégg itam nga dem ba tudd ci Balla Gaye ne tàggu nga ko wala Balla boo bu la tàggoo ko.
Balla Gaye 2 moom xamal na ma, woo na ma, gars yi yëpp wane nañ seen bopp. Laa dëgg gis naa ko mu def benn interview, ñu laaj ko, mu ne 5 tonnes day perdre réseau, man déw ma pale. Moom warul waxee noonu ndax moom.
Kanti?
Lac de Guiers wane na boppam.
Mais wax na boppam, c'est vrai.
Non, du yoon, ndax ñun ay ndaw lañ. Moom bi mu tollee fi ñu toll, dañ koo may loxo ba mu jóg.
Mais du jëfin di ngay doxee lay doxee quoi, nañu waxante dëgg.
Non, Lac de Guiers laax bi mu toll fii ma toll nii, dañ kaa may loxo mu jóg. Est-ce que comprendre la? Suñ ko laajee ne ko 5 tonnes day dem palais pour sango ji, ah dara wax ne ah 5 tonnes de sama boy la, bis bu paree pour ñu dem palais rek nañ dem.
Mais yow da nga ko dégg wala da nga ko wax mu da nga ko.
Interview la def, interview.
Ok, d'accord.
Interview la def, ñu laaj ko ci, mu tontu loolu kay, loolu kay c'est.
Yow Balla Gaye lan la la digal yow? Guédiawaye.
La lion de Guédiawaye, kooku gaynde la, dane ma.
Waaw.
Demal, suñ la jàppee dinaa génn wax. Ma ne ko ah sa waay looy wax ni? Mu ne ma demal. Ma ne ko xalaat nga si jàpp? Mu ne ma suñ la jàppee dinaa génn wax, Aliou Sall wax, Lirou Diane wax, xam nga ñu xam ne yow doo même pir, doo même petit kil si dëkk bi quoi, doo même petit kil si dëkk bi.
Doo n'importe qui ci dëkk.
Waaw, doo même petit kil, waaw, si comme ci dëkk bi noonu.
D'accord.
Waaw.
D'accord, waaw 5 tonnes, ñu duggaat ci beneen mbir. Ñu déggoon fi ay jamono balaa ñu ñëw ci làmb ji sax, ñu ne yow da ngaa da nga ne da nga corona woon corona. Yow lan moo la wax? Fan nga defee def dépistage wala ñu xool la ne la yow 5 tonnes da ngaa corona? Ba tax na sax gis nga bu may dugg si damaa duggaale ak samay masque, parce que 5 tonnes nañu waxante dëgg, yow ay loolu ay kaf la woon wala lu mu doon?
Mooy jamono yi ñu tëjee couvre-feu bi, yaa ngi fàttaliku li ma la wax, dañu quarantaine noonu.
Waaw.
Loolu dafa ma fekkoon Touba.
Waaw, ah Touba nga ne woon.
Waaw, loolu Touba lañ ma tëjoon.
Waaw.
Léegi Yàlla dogal may dem di fréquenter ay kër, ay di dem ak a ñëw daal, ma sentir benn jour sama bakkan ni fatt, sama yaram tàng, sama tànk yi bañ, sama biir di metti, sama appétit wàññeeko. Léegi am benn koo xam ne Kayta, maa ngi koy nuyu au passage, moo jiite affaire service d'hygiène quoi, suñ koñ la dëkk. Ma toog di waxtaan ak moom, père Kayta, ma ne ko waa père, ku corona nan lay mel? Mu expliqué mu ku corona ni muy mel lépp, taman maa ngi làmmoo ak moom fi ma toog, maa ngi ak moom.
Yow am nga corona?
Fi ma li ma wax ne ku corona noonu lay mel.
Mais yow
Man bi ma koy posé question, moom li ma wax ne ku corona noonu lay mel, man maa ngi ak moom fi ma toog, ma xam sama bopp, dem jënd 7 kilos yi banaana, dem quarantaine sama bopp 5 jours.
Waaw, mais defal nag, mais 5 tonnes, mais lu la dara dem nga dem ñu dem ñu xool la ba nga am lu wér ni man mi damaa corona, te yow yaa ngi nekk ak ay njaboot ci kër gi tam, nañu waxante dëgg.
Waaw, mais quarantaine naa sama bopp, dama jënd 7 kilos yi banaana.
7 kilos?
7 kilos.
Kon chaque jour banaana nga doon lekk?
Dama doon lekk banaana ak ndox te quarantaine sama bopp 7 jours.
D'accord, mais léegi daal ça va, alhamdulilah, fu mu ne yaram bi ça va?
Non, ça c'est bien, ça c'est bien, ça moom Normal kay, lépp tranquille. Loolu yàgg na de. Si jamonoy corona bi la.
Te jamonoy corona bi. Li nga xam ne mooy bés bi nga xam ne ñoo ngi koy waajal, muy sa digganteeg Ndiaye Laax. Nga ne yow
Pale bi nañ ma dimbali laa war soo ma jàll ci bu baax. Pale bi na ma Macky Sall may, man damay ñaan quoi. Xam nga tey mënoon noonu jekk-jekk comme ni def Sandaga. Non, damay déglu, xam nga ni ma def ko, damay déglu sama question ma àggale ko. Doo ma ban baraje, yaa ma soxla, yaa jógee sa kër ñëw ba fii pour def interview.
Mais d'accord.
Non, waaw.
Mais xam nga Xamul luy pale yow.
boobu la yaa ngi may wax, damay déglu, damay déglu.
Yow xamoo luy pale de.
Sa waay, man fi ma toll ci réew mi du ma wax loo xam ne nekkul ci man. Est-ce que comprendre fi ma la waxee? Yaa ngi ni da nga dagg say activité pour ñëw ci man.
Mais bien sûr.
Waaw, kon ça c'est bien, kon damay bàyyi ma développer sama débat.
Waaw, mais léegi da nga koy wax français parce que président Macky, booy wax ak moom da ngay wax ak moom ci nasaraan ñu dégg, da nga ko bëgg. Yaa ngi wax olof, kenn wuyu la. Waxal ci français aussi.
Waaw, son excellence Macky Sall.
Voilà.
Son excellence. Ceci présentation les 5 tonnes, tu es fou maintenant. Ka venu se donne stapel 5 tonnes borom 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou. Ka venu c'est moi, je donne toutes les personnes, les fous, les malades, les Sénégal, c'est toi, il est derrière les bottes. Kon y a pas de souci. Kon c'est toi, quand seul, y a pas de les délégations, les mouvements pour rentrer les corona. Mais quand venu c'est donne, il s'appelle et seul les deux personnes. Quand venu c'est donne la bien. Quand venu c'est donne et les buntu les palais, c'est donne les mystiquement, ceci les donne les leguettes, c'est toi. Y a pas de souci. Pourquoi quand venu c'est donne les Marème Faye Sall, quand venu tu me regardes beaucoup, tu les réseaux sociaux. Quand venu c'est donne les messages, les commentaires, c'est pas bon. Mais quand venu c'est donne uniquement, y a pas de toi. Un seul, c'est toi, c'est donne quand venu, c'est le buntu palais, c'est le donne les mystiquement, c'est donne, il est parti. Il n'y a pas de donne l'argent quoi. C'est ñaan le uniquement quoi. Il faut demander la Dieu, il est prié qui donne. On donne de Dieu. Il n'y a pas de souci. Ndax quand venu tous les Sénégalais qui donnent ak les extérieurs qui donnent les vocales wala appel 5 tonnes, il n'y a pas de palais. Pourquoi? C'est donne les gâteaux rouges, c'est donne les balles. Mais moi, il n'y a pas de concentration. Ndax c'est donne les maras, il faut donne les restes, c'est ñàkk, c'est toi quoi. Il n'y a pas de souci.
Jërëjëf 5 tonnes. C'est que lii nag dalaa ñor nag, président Macky Sall war na la ko may. Lii moom wax nga olof ay weer dëggu la, làkk nga ko tubaab nag. Et franchement yaakaar naa ne soxna Marème Faye Sall dina ci jàpp. Xam naa ne moom bu président moom xawee ki sax bu ci jàppee mu nangul. Lii moom xam na ni monde bi moom ñor na la.